Mën na koo bind, ndax daa dund ak ña fa newoon, ñu di ko wax ba mel ne daa nekkoon ci kër sëñ bi, dund mag ñi, dund kër sëñ bi, dund njaareem. Am tawfeex it, sëñ Basiru bëggoon ko, mu takkoog moom lool lool, bay benn bëggal ko boppam. Loolu moo tax sax gis ngeen ba tey jeexit jooju ni mu jeexitali njabootu sëñ Basiru digg mag ñoom. Loolu nag moo ko may lu mu bëgg a laaj sëñ Basiru laaj na ko, te lu mu ko wax du ko fàtte. Lu mu bëgg a laaj mag ñi laaj na leen ko, te luñ ko wax du ko fàtte. Maam Fat Jaxate mi waajuru sëñ Saalixu itam bëggoon ko lool, jegel ko boppam lool. Yooyu nag da ko may mu am xam-xam yu wér yu wóor yu mu xam ci sëñ bi, xam ne nag sëñ bi kenn du moom, mu dëgmal ko rek, wuti ko rek, bañ ko booleeg dara. Sëñ bi itam dimbaleel ko boppam, xiir doomam yi ci moom, ñu bëgg ko ba mel ni sëñ bi li mu bëggoon def sëñ Musaa da ko jaarale ci doom benn Cheikh Abdoul Ahad miñ ko jëbbaloon, mu taqoog moom taqoo goo xam ne man mi newoon ci biir kër sëñ Abdoul Ahad xam naa ci dara. Ak xajjam la moom boo xam ne lim ko may ci boppam gisuma kum ko may. Di waxtaan ak moom waxtaanu biir, di waxtaan ak moom ci alxuraan, di waxtaan ak moom ci xasida yi, di waxtaan ak moom ci sëñ Tuubaa, di waxtaan ak moom ci àdduna. Ndax sëñ Abdou Lahad bokk nañ ci gën a xam àddina, ndax li ko may loolu mooy nekk na fekk sëñ bi 14 at daanaka, wëlbatiku Cheikh Moustapha ñëw mu jox ko boppam, ànd ak moom ci liggéey bi, doon ndawam, mu daa diisoog moom, doyloo ko lool. Lu mas a xew mi ngi ciy teg bëtam, di ko gis, di ko xam. Bi mu gisul Cheikh Moustapha it mu def noonu sëñ Fallu ba keroog mu doon sëñ Tuubaa. Loolu nag may na ko ci expérience loo xam ne da koo fab rek xëpp ko sëñ Moustapha mu ne ci moom. Kon expérience su xilaaf ak sëñ Abdou Lahad, goog sëñ Fallu, goog sëñ Mutu Musaa, loolu lépp yëpp sotti na ko ci sëñ Moustapha ba sëñ Moustapha maîtriser ko. Door ànd ak sëñ Abdou Lahad nag ci xilaafaam di wéy ci di wéy ba nëgë ni nag ku fi mas a ne ku ne jox na la cër, jàpp na la sëñ Tuubaa ba noppi nag téye kër baayam bu dër, du nangu kenn kenn kuy dox diggam ak magam, du nangu lenn lenn yi luy dox diggam ak magam. Waaye sëti sëñ Tuubaa yëpp it dañ ko bëgg ngir bëgg mu bëgg sëñ Tuubaa. Waaye ku ci ne boo koy xool sëñ Tuubaa ngay xool ci moom, waaye moom it bu lay xool du xool at yi nga toll, day mel ne sëñ Tuubaa lay xool ci yow. Waaw, am na aaya bu mu daa gën di wax keroog maa ngi ko koy wax, wa nazaanaa maa fi sudurihim min ghillin ixwaanan ala sururin mutaqaabilin. Moom la doon, loolu la doon dund moom. Sëñ Musaa amutum noonu, amul lu muy jàppal nit ci xolam, du la wax lu du dëgg ci moom, lu mu la won mën ngaa waat ne lii moo ne ci moom. Moom daal mbañam mooy bëgg koo génne sëñ bi dugal ko ci leneen, wala bëgg mu wóolu leneen lu dul sëñ bi. Moom wóolu kenn la ci def muy sëñ bi, bëggit sëñ bi la ci def, la ko def muy sëñ bi, bëgg rek sëñ Tuubaa la ko def. Ku muy bëgg sëñ bi tax mu di la bëgg, ku mu woon gannaaw it da ngaa woon gannaaw sëñ bi, wala joxoo sëñ bi cër ba ko yàlla jox mu woon la gannaaw, waaye amutu bëgg amutu bañ. Li tax nag ma wax ne tey jii mën nañoo waxtaane sëñ Moustapha, talaata ji ñu ko jàppal bisum ñaan gi, fekkoon na ñun ñu jàpp talaata ji muy bis bi ñu war a waxtaane jagle sëñ bi ak may sëñ bi. Kon loolu mbiram moo tol noonu, moo am moo tax mu am taw feexi taseeg bis bi. Ma jàpp ne moom bokk na ci may sëñ bi, bokk na ci jagle sëñ bi. Koo xam ne bu dee dayob xelam boo koy natt ci xel yi nga xam rek xam ne may sëñ bi la am, ndax xel moom bokk te xel yi ñu xam, ndax lu mu xam da koy gaaw xam-xam gu wér, mokkal ko mokkal gu wér fi saasa te du ci sonn, te bu ko xamee mën na ko bañ a xoolaat, du ko fàtte ba faaw. Loolu nag du xel yi xam, xel yi xam da nga sonn door koo man, te boo noppee boo ko bàyyee fàtte ko. Moom nag du ca sonn, te bu ko xamee du ko fàtte. Ni mel ci alxuraan ni la mel ci lu mës a dégg, ni la mel ci xam-xam yi mu jàng. Ba ci bi muy am 80 at mën na laa taril lam jàngoon ci suwaraaw wala ci maqaama wala ci xalil wala ci téere yu ndaw yi ci des. Bokk na ci mayam it yi nga xam ne mooy ci may sëñ bi yi mu ko may, mooy irtijaal lay def. Bu toogoon ci foo xam ne naari kese kese fa ne wër ko, muy wax arab du ko yëgal yaram.
Irtijaal lay def, du ko bind, du ko naasal, du ko xalaat, day wax rek. Te boobaa naar yi dañ ko yéem yéem goo xam ne ku ne dana laa kii fu mu jànge. Loolu ci may sëñ bi la bokk. Bokk na ci may yim ko mayit ni sëñ bi wane woon gannaaw. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tughni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Xam naa ne du ma ne moom donga, waaye bokk na ci sëti Sëñ Tuubaa yi nga xam ne sëgil nañ sëñ bi ci googu wet, te àgg na ci foo xam ne gannaaw sëñ bi man gisaguma ci sët yi wala ci taalibe yi ku mën a àgg fii mu àgg ci loolu. Koo xam ne du ci kaf, du ci ree, du ci masla. Lépp lu jógee ci nguur doy na ca sëkk, du ca laal dara, du ca téye dara, soxlawu ca dara, war na ko gannaaw. Loolu moom ku ko bëgg, ku ko bañ, ñëpp maase xamee ko noonu, nangoo ko noonu. Xam ngeen am na ceeb yi ñuy joxe ci màggal yeeg bisi xew yi, ñu andi ko ci kër ga, gaare ci bunt bi, ne ko da ngay dañuy.